Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñoo ngi rafetlu it ñi ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ci gën a fës bokk na ci doomi Sénégal ya nekk ci réewum Tunisie. Ambassadeur u Sénégal ba ci Tunisie di Ramatoulaye Ba Faye yëkkati ay kàddu di xamle ne ba fi mu nekk nii amul benn doomu Sénégal boo xam ne fitnaal nañu ko fa baa ñu teg ko fa loxo. Mi ngi xamle ne ñoo ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir di leen bàyyi xel, di leen taxawu ci ay cellules yu ñu fa samp, di cellule de crise boo xamante ne ji kon ba yëfee tàmbalee ba léegi ñu ngi ko teg ngir di ca mën a déglu doomi Sénégal yi ak jafe-jafe bu ñu mën di dund, ñu mën leen koo yeggee. Gànnaar mu di ca Mauritanie, ca ña ñu tëjoon ca kaso ba, am na ci ñoom ñeent ñoo xamante ne ji ay terroriste ñu dañoo rëcc génn ca kaso ba, mu jur nag coow lu rëy ak jaaxle gu rëy. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yoo xam ne amee nañu ko ci ministère intérieur ak décentralisation bu réew Mauritanie, xam na ne nooñe dañoo fetalante ak garde yi ba am ñaar ñu ca faat, ca la ñu rëcc dugg mbooy gi. Jamono ji ñoo ngi leen di wër. Wàllu tàggat yaram, Sénégal qualifié na ci final bu Coupe d'Afrique U20 bi nga xamante ne ji moom la ñuy football fële ca Égypte. Tey jii la ñu duma Tunisie kon 3 bal ci dara. Des na ci dikk ak yéen ci xibaar yi. Leneen ci xibaar ñeel wàllu tàggat yaram, lambu ji, saa kees ginnaaw kombaam bi am démb diggam ak rëg-rëg, tey jii ki nga xamante ne ji moo di Basirou Babou mi ab manager am dem na jébbali ji ab recours ca CNG ba, ndax dal ndam li nga xamante ne ji kon xañ nañ ko seen mbër mi di saa kees, moom la ñu àndul ba tax ñu bëgg ko lijjanti ci kanamu CNG bi. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci ay xibaar. Ngeen taaxirlu ma faram fàcceel leen ko. Dellu leen nuyu, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi rek la ñuy duggee ak yéen ci yaatalu xibaar yi. Li ñu koy tàmbalee mooy doomi Sénégal ya nekk ci réewum Tunisie, ginnaaw jafe-jafe yi nga xamante ne ji doomi Afrique yi ñoo ngi ko fay dund. Ramatoulaye Ba Faye mi ngi yëkkati ay kàddu, moom ambassadeur u Sénégal ba ca Tunisie, di xamle ak a leeral ne ba fi mu nekk nii amul benn doomu Sénégal boo xamante ne ji teg nañu ko loxo ci Tunisie wala ñu fitnaal ko ba coow la tàmbale ak léegi. Mu ne ñu ngi leen di gunge, am na cellule de crise bu ñu samp boo xamante ne ji ku ci am loo jaaxle rek ngi ñu seet nu ñu la taxawoo. Ñu ànd ci kàdduy leeral yi nga xamante ne ji moom ambassadeur Ramatoulaye Ba Faye bu Tunisie fële ca bu Sénégal kon ci réewum Tunisie dénk na ko Chérif Dia. Ñu ànd ceeg Chérif Dia.
Les Sénégalais vivant en Tunisie sont hors de danger. Ce sont les assurances de l'ambassadeur du Sénégal au pays d'Habib Bourguiba où les Africains subsahariens sont pris pour cible ces derniers temps. Les Sénégalais vivant en Tunisie sont hors de danger. Ce sont les assurances de l'ambassadeur du Sénégal au
Jégalu bu baax a baax ci melokaanu élément boobu. Des ba léegi ci moomi le mbir mu di kàddu yi nga xam ne président bu Tunisie di Kais Saied yëkkati na ko. Am ñu ca gis kàddu yi boo décompté ci wàllu xeet. Collectif gi jaboote organisation acteurs migrants yi ci Sénégal yëkkati seen kàddu. Li ñu bëgg mooy président bu Tunisie taxaw jéggalu, excuse publique. Ab jano lañ doon amal ak taskatu xabaar yi. Ñaawlu nañu bu baax a baax ni ci CEDEAO doxale ak taxawaay bi mu ci am. Ñuy xam ne samedi bii di ñëw daañu amal ab manifester ca place du souvenir ngir ñaawlu kàddu yi nga xam ne njiitu réew bu Tunisie yëkkati na ko. Loolee lépp ñu ngi ko xamle ci jano bu ñu seqoon ak taskatu xabaar yi. Aminata Mbare Sow ak Doudou Modou Diop la ñu ci àndal.
Ab collectif la bu ëmb lu ëpp 15 organisation yi nekk ci société civile, ñu jàkkaarloog journaliste yi ngir yëkkati seen kàddu, waaye tamit wane seen position ci kàddu yi nga xam ni kii di président bu Tunisie daal dina koy yëkkati ci migrants africains yi ñëw foofule ci réewam.
Ñu jàpp ne bu nee Afrique noire, CEDEAO da cee am pàcc bu am solo, te mbootaay yooyu nga xam ne ñoo fa nekk tey jii waroon nañoo taxaw ngir mën a dimbali dëkk yi nga xam ne ñi ngi rapatrier seen dëkk, lu ci mel ni Mali, lu ci mel ni Côte d'Ivoire, lu ci mel ni Guinée, ñu jàppale leen ngir ñu rapatrier li nga xam ne moom mooy seeni askan. Waaye gis nañ ni bu weesoo tweet bi nga xam ne moom la président Embalo def, daanaka amatul leneen loo xam ne def nañ ko ci.
Leneen li ñu ñaawlu mooy position bu CEDEAO. Ñu jàpp ne ñi jiite organisation boobule dañoo tuutal mbir moomule.
Fii ñu toll tey, partout en Afrique, pays boo xam ne subsaharien na, li ci waroon njëkk a am mooy il faut que ñu durcir le ton, fexe ba le président tunisien Kais Saied, propos yi mu yëkkati, mu dellu ci ginnaaw, jéggalu ñi nga xam ne mooy Le peuple noir, le peuple africain bi nga xam ne ñoo xeetoo ci dër bu ñuul.
Ginnaaw sitting bi ñu namoon amal ca ambassade de la Tunisie, ñii di collectif organisation acteurs de la migration au Sénégal fas nañu yéene amal beneen toogaanu ñaxtu.
Prochaine étape bi, dañuy def benn sit-in samedi prochain fële ca place du Souvenir. Bu boobaa aussi dinañ xoolaat yeneen action yi nga xamante ne dañ koy organiser ngir état gën a mën a wallu sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi ci Tunisie.
Lii lépp nag, nee nañu ay jéegalo yi ñuy taxawal ngir kii di président bu Tunisie ñëwaat ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko.
Ñu wutali gànnaar, mu di Mauritanie. Ña ñu tëjoon ca kaso yi, am na ñeent ci ñoom ñu rëcc, ay terroriste lañu. Xibaar la yooyu ñi ngi ko jëlee ci ministère bi ñu dénk intérieur rek décentralisation ci réew bu Mauritanie. Ba ñuy rëcc nag, dañ doon xeex ak garde yi ba am ñaar ci ñoom ñoo xam ne sax jot nañu leen a faat. Jamono ji dugg nañu mbooy gi, ku leen dimbali ba ñu tegaat leen loxo la ñu bëgg, te it yaakaar nañ ci askan wi ngir ku leen gis mën leen a boole. Leeral yu gën a yaatu ak Alxasan Ba.
Bokk na ci ñeent ñi nga xamante ni ay prisonniers terroristes lañ leen jàppee, ñu rëcc ci prison centrale bu Nouakchott. Saleh Ould Cheikh, ñu ngi ko jàppee ne sax moom moo jiite ñooñu nga xamante ni ñoom ñoo rëcc ci kaso bi. Ñu ngi ko tegoon loxo atub 2011, condamné ko à mort ndax haute trahison, yor ay ngànnaay, waaye itam bëgg a fexeel njiitu réew ba woon Mohamed Ould Abdel Aziz. Moom mi dugulet muy rëcc kaso, juddu ci atub 1994 ca dëkk bu ñuy wax Atar, jot na rëcc kaso atub 2015, ñu mujj ko teg loxo ca Guinée Bissau. Ministère mauritanien mi yor wàllum biir réew mi waaye itam décentralisation di naqarlu ñaari membre garde nationale ñi nga xamante ni jot nañu faatu. Ñuy xamle ne bi 21 heures jotee ci guddib 5 mars 2023 gi la ñeenti terroriste yooyu, muy Salek Ould Cheikh, Mohamed Rasoul Echbekh ak ay ñoñam, jot a rëcc ci kaso central bu Nouakchott. Li ni mel mi ngi xew ginnaaw ay jàmmarloo gi dox seen digg ak garde yi ba ñaar ci ñoom jot a faatu niñ ko waxee, ñeneen ñaar ñi jëlee ci ay gaañu gaañu. Garde nationale bi ci saa si la contrôler kaso bi, waaye itam topp ci ñoom ngir wër leen xool fan lañu dugg. Ministère bi di sàkku ci askan wi ñu joxe xabaar yi nga xamante ni mën na yombal ñu teg loxo ñooñu nga xamante ni jot nañu rëcc. Teg nañu sax ay numéro yi nga xamante ni mën nañ cee woote bu fekkente ne gis nañ leen, muy 102, 116, 117 ak 120.
Alassane Ba, ci ñooñu rëcce ci kaso bu gànnaar, am na ca kokk ku ñuy bàyyi xel la, mooy Salek Ould Cheikh. Moom atum 2011 la ñu ko tëjoon ngiru dund. Terroriste la bopp bu ñu sukkandikoo ci gis ak xalaatu journaliste bii di Barka Ba. Doonul kooku mënees na ko sàggane, ku ñuy bàyyi xel la, rawatina ci service secret bu Sénégal, ci jamono ji nga xamee nit ñaari réew yi dañoo diggoo te contrôle ba ca war am lu des, te moom di terroriste boo xamante ne ji ku ñu ràññee la. Ñu teewlu jàngatu Barka Ba ci micro Chérif Dia, caméra Pape Sangone Mbaye.
Xam ne bu particulièrement dangereux la, ak démb anam yu ñu rëccee wane na ko, parce que moom ak ñi mu àndaloon boom nañ ñaari garde yoo nga xam ne ñoo leen doon surveiller ci prison bi. Loolu mooy wane profil bi, que profilu nit ku dangereux la, koo xam ne il n'en est pas à sa première évasion. Salek Ould Cheikh, ñi ngi ko ràññee depuis ci mbir yu xewoon Mali, mooy AQMI bu ñu fa duggee. Il est originaire de Atar, Atar la bàyyeekoo et cadre la woon ci waa AQMI. Bi mu jógee Mali la ñëw Mauritanie, implanté fa ay cellules djihadistes, ba pare jéemoon, comme ni ñu ko waxee woon sànq, ne dafay boom président bi. Donc ku xarañ la ci affaire djihadisme, détenu particulièrement dangereux la, boo xam ne dafa am fit ba pare am pas-pas ci li muy def.
Waxtaanee wàllu politique, wutali diwaanu Diamaguène, ña fa fare tey jàppal tànk parti bii di Pastef, muy militant yak responsable ya, maire ba futtu la ñu def jamono ji. Li ñuy ñaawlu bokk na ci seen naataango yi ñu teg loxo, ñu di jàngalekat di jàppit ci parti Pastef, ñu jàpp leen ci manifester yi fi yemoon. Ab dox kon la ñu amal ci mbeddi Diamaguène yi ngir bëgg ñu bàyyi seen yooyu le naataango, mu di bu nag ñeneen ñi ñu jàppandaloon. Kenn ci ñi amal boobu le dox la ñuy déglu, Alioune Badara Bey lay wuyo, mooy coordonnateur bu parti Pastef ci Pikine. Ñu déglu ko ak Abdoulaye Paté Anne.
Su yaakaaree ni jàpp ay nit di leen tëj ci anam goo xam ne defuñu dara moo tax nit ñi war a ragal wala ñuy arrière, day yàq boppam, parce que loolu jeex na Sénégal. Beneen bi mooy li ma doon wax, force de défense et de sécurité yii di liggéey nii, ngeen gis ñu taxaw ci ginnaaw ak ci kanam, suñuy frère lañ, ñoo bokk lépp. Je suis le maire dans cette commune, gisuma force de défense et de sécurité yu am engagement comme yi nekk Diamaguène Sicap Mbao. Mais à côté de ces forces de défense et de sécurité, ñu leen wooye ay FDS. Macky Sall a ses propres FDS et ces FDS là, c'est des forces de destruction, c'est des forces de démolisateurs, c'est des forces de séquestration, et c'est ces forces là qui ont agi sur Bouna et ça passera pas, ça passera pas. Le Sénégal doit se lever. Dañoo war a jóg ñu xeex, ñu xeex contre ces forces de désordre pour protéger nos forces de l'ordre, ñu xeex contre les forces de séquestration pour régler suñu force de sécurité yi. Loolu mooy suñu liggéey. Le combat ñoo ko bokk, te ñoom ñuy jàkkaarloo xam nañ ko, ñoom xam nañ ñoo bokk combat bi. Nguuram jeex na mooy yoroon nga ay commune, nangu nañ ko ci say loxo te yaa nekkoon président. Yoroon nga ay député, nangu nañ ko sa loxo te yaa nekkoon président. Xam nga ne ci yow lañ jëm te da ngay dem.
Jobaas di dëkk bu nekk ca Kees, ña fa nekk tey jàppal tànk parti bi di AFP tànn nañu Alioune Sarr, investir ko ni candidat ci élection présidentielle 2024 yi nga xam ne moom la ñu dëdmal. Alassane Gueye la ñuy teewlu ay kàddu, mi ngi bokk ci kilifa yi jàppal tànk AFP ca Jobaas te investir Aliou Sall. Ñu teewlu ko ak Cheikh Anta Diop.
Section Notto Diobass, ñun ñëpp dañoo daje waxtaan, xool ni ñun dañoo war a am candidature 2024, ndax li ko tax moo di AFP dañuy woon ñun dinañ am candidature 2024, parce que dañuy ànd ak coalition bi fii ba 2024. Bu ñu demee ba 2024 ñu am candidature. Léegi nag bi ñu demee ba 2024, ñu ni ñun Alioune Sarr lañ bëgg a porter pour mu nekk sunu candidat 2024. Mairie Notto bi nga xam ne fi la nekk, ma nekk conseiller pendant 10 ans, mu jiite ma, lim fi liggéey ak respect bi mu jox doomu aadama yi, kooku jar na ñun waa commune Notto ñu jël ko def candidature 2024. Bu loolu passé, mu dem au niveau national, nekk si Benno Bokk Yaakaar, ñu jox ko ministre du tourisme et transport aérien, mu liggéey fa liggéey bu mucc ayib ba ñëpp sénégalais yëpp xam ni kii liggéeykat la. Mu jóge foofu, ñu yóbbu ko audition, ñi nga xam ne ñoo def audit bi si corona bi, ñi ñu joxoon xaalis corona bi, moom ñu audit ko, setal ko wécc. Kon nit ku mel noonu nga xam ne nii ku dynamique, nit koo xam ne nii ku respecté doomu aadama, nit koo xam ne doo ko gis si caaxaan, doo ko gis si dara, kooku kon buñ ko gisee fii si Notto Diobass, mu nekk maire Notto Diobass, kooku ñun waa Notto war na noo porter candidature am, parce que sénégalais yi nga xam ne ñoo koy porter dëkk si Sénégal, département bu ne di ko wax, ñun waa Notto ñoo ko gën a mën a wax, parce que ñoo gën a xam Alioune Sarr, ñun ñu nekk ak moom pendant 12 ans.
Bàyyeekoo Noto wutali Dagana, askan waak lañ doon jooy mu di am ndox, léegi seen tawat am na saafara. SONES am na yéene tabax fa benn forage boo benn unité boo xamante ne jikkoon da leen di dimbali cim ndox. 1 milliard ci suñuy koppar lañ ko fas yéene defare. Ousseynou Diop, Habib Seck.
Askan wi nekk ci Dagana, gannaaw ay ñaxtu yu bare yoo xamante ni daan nañ koy am, léegi nag daan nañ leen taxawal benn unité de production d'eau boo xamante ni dina leen may ñu gën a nokki. Kilifa yi jàpp ni lii dina bokk ci lay saafara seeni jafe-jafe.
Sonnoon fi lool lool sax, trop sax, ndax Dagana, c'est vrai que nous sommes là ci booru dex gi, waaye dafa fekk aussi ñu nekk dans la zone nord, muy tàng lool, te xam nga tàngoor ak ndox moom ànduñu, ñàkk ndox ànduñu.
Te defe naa ni population yi apprécié nañ depuis un certain temps que ni de la disponibilité et de la qualité de l'eau.
Bërëb bi ñu taxawal nag, dañ ko def ngir nag jafe-jafe yi nga xamante ni askan wi dañ ko doon jànkonteel, loolee mu mën a dakk. Waxtu bu ne 110 ci ay mètre cube la yóbbu ci askan wi, lañ ci dugal ci ay koppar toll ci 1 milliard.
Capacité boo xam ni mat na benn yoon ak genn wàll li nga xam ni moo fi newoon. Et population yi wax nañ ko, pourtant commencé guñu sax produire en plein régime, si essai rek ga ñu nekk déjà ak essai yi rek, gis nañ ñu fépp foo xam ni amoon na ay coupure ndox, daanaka gis nañ ni ndox mi mu ngi teew.
Ci kàddu Charles Fall bi nga xamante ni mooy directeur général bu SONES, askan wi jafe-jafe yi nga xamante ni daan nañ ko jànkonteel fii ak 8 at, loolee lépp dina leen dëddu.
Comme ni ma ko waxee, usine bu mucc jamono la, dinañu tax Dagana fii ba 8 at du ñu am jafe-jafe ndox.
Nguuru Sénégal moo taxawal bërëb bu ni mel ngir askan wi nekk ci Dagana, jafe-jafe yi nga xamante ni moom la doon jànkonteel, loolee dootuñu ko am. Lii dina renforcer unité de production bi fi nekkoon, bi nga xamante ni waxtu bu ne 60 ci ay mètre cube di laan yóbbu ci askan wi.
Des ba léegi ci wàllu ndox mi, wutali diwaanu Ourossogui. Kilifay mairie ba génne nañ seen loxo bam set wecc ci yorinu ndox wa foofe, jébbal nañu ko société bi di SDR. Li ñu bëgg mooy askan wi as mën di jote ci ndox ci anam wi mu gënee. Ali Bandel Niang, El Hadji Li.
Jafe-jafe ci jotum ndox, production wala sax niñ koy gérer, doona li nga xamante ni traversé na ay génération yu bëri ci biir dëkk bu Ourossogui, mu bokk ci dëkk yu gën a mag ci région bu Matam. At bu jot askan wi fitna la ñuy dëkkee, ndax ci jamono, rawatina jamonoy tàngoor, ñàkkum ndox day compliqué dund gi ci biir dëkk bi. Waaye nag gannaaw bi nga xamante ni askan wi yàgg nañoo dummóoyu joxe gestion seen wàllum ndox, tey jilee maire Ourossogui kon convaincre na, maanaam askan wi nangu nañu.
Bés la, bés bu rëy, parce que ñëpp ko xam Ourossogui xam ne vraiment dëkk la boo xamante ne yàgg nañ am ay problème ndox. Te li si gën a doy waar mooy tey jii quand même gis nañ ne président Macky Sall bu mu faloo ba léegi teg na ay jéego yu rëy pour dëkk bi mën a am ndox. Mais mënuñu am ndox parce que gestion communautaire boo xamante ne ñun ñoo gérer suñu bopp suñu ay ndox. Te ñëpp xam ku gis xam ndox tey xam na ndox liggéey la, métier la. Donc moo tax tey jii ñu sawar lool des bu jël décision dugal Ourossogui ci SDER ba ñu waaj a génn vraiment ci coono ndox fii ci biir Ourossogui. Du ma def dara lu dul d'abord gërëm leen nos autorités administratives. Qualité ci ndox bi ñu jox, indi ñu ndox bu doy aussi comme ni ñu ko soxlaa, mais également njëg bi aussi fii lay gën a moins cher.
Doxalin bu bees bi ñu sóobu nag du laale dara ak yokkute njëgum ndox mi, mooy kàddu yi njiitalu OFOR bi nga xamante ni dig na waa Ourossogui ab coppite gannaaw kër gi ñu tabb ngir ñu dénk ko wàllum ndox Ourossogui.
Choix wu opérateur bi SDR, ku ko xam xam ne ay professionnel la, dinañ andi ndox mu sell Ourossogui. Et la ma ci gën a neex, ndaw yi nekk biir Ourossogui suñuy recruter ci ñoom la ñuy njëkkee. Ñetteel bi, prix bi day gën a yomb fii, te loolu maa ngi leen di may diir su ngeen moytu suñu mbokk yi nekk fële Matam, su ngeen moytu suñu leen waxee dañuy wax ne non, dañuy dem SDR parce que SDR a gën a yomb.
Fexe nañu ba population yi adhéré ci démarche bi, ci projet bi, lu jafe woon. Maintenant ñun ñoo ci des. Dinañ def suñu kéemtulaayu kattan pour que engagement yi ñu jël fii ñu respecté ko. Distribution ndox ci biir Ourossogui mu am amélioration boo xam ni population yi dinañ ci gis seen bopp.
Mu di kon ab décision historique ci biir dëkk bu Ourossogui biñ ko méngalee ak bañ bi askan wi yàgg bañ séddee lu jëm ci wàllu gestion seen ndox. Tey nii mën nañu jàpp ni maire Ourossogui ak kilifa fi toogal nguur ndam bu rëy la ñu am ci lu ñeel saafara jafe-jafe bi ñu yàgg dund ci biir dëkk bi lee.
Ñu wutali diwaanu Sédhiou. Seetlu nañu baykat ya foofe bu ñu bayee bu nuppi, jafe-jafe yi ñuy am mooy fan la ñu koy dugal ak fu ñu koy jaarale ba jaay ko. Day yàqu seeni loxo. Ngir nag loolee ñu bañatu ko dund, tax na waa DER, délégation à l'entrepreneuriat rapide, jël dogalub tabaxal leen hangar buñ koy mën di denc. Hangar boobu nee nañu toll na ci 5000 mètre carré ngir ñoom producteurs yi, transformateurs yi ca Pakaaw di ca man di denc liy jugee ci tool yi. 3 milliards la ñu ko fas yéenee defare. Bakary Konté ci leeral yu gën a yaatu.
Pour nag xeex lépp loo xamante ne nekk na ay perte post récolte, loolu moo waral DER di ne dina tabax benn hangar de stockage pour producteurs ak transformateurs yi nekk fii ci diwaanu Sédhiou.
Infrastructure bi nag mi ngi ci 5000 mètres carrés boo xamante ni mairie bi daf ko mettre à la disposition tey jii pour ñu tabax fi loo xamante ni 1500 mètres carrés boo xamante ni stockage bi lañ fay def ak li ci war yëpp, mooy li ci war a li mu war a àndal yëpp, aire de séchage, aire de repos ak côté administratif beeg yëpp. Tey jii ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi doon def tey jii pose première pierre bi, waaye di wax ni que liggéey bi mun nañu wax sax ni de daanaka door na. Dina travaux yi nag dinañ durer 8 mois yoo xamante ni tey jii entrepreneur bi ak ñi fi nekk yëpp dinañ ci taxaw. Ñu am ci tamit appui wu autorité administrative bi, comme ni ko gouverneur waxee sànq, dinañ ñu ci taxaw, yombalal ñu ko ba nga xamante ni fii ak 8 mois dinañ mun a ñëw dagg ruban bi pour mu noppal, jàppale ñi nga xamante ne ñi ngi liggéey ci anacarde bi, ci darkase bi, ñi nga xamante ne ñi ngi liggéey ci mango bi ak yeneen produit. Tey jii yàq dootul amati ndax dootuñu bàyyeeti yëpp di ñor, di yàqu ci tali bi wala di yàqu ci àll bi.
Ndaw yi ak jigéen yi nekk fii ci diwaanu Sédhiou, ñoom nag am nañu ay financement yi bëri, 3 milliards lañ daal di dugal fii.
Di wax ni que tey jii tamit boo xoolee DER, ñu ngi wax ni que ci région Sédhiou bi globalement nee nañu satisfaire nañu, maanaam répondre nañ ci demande bi ci 50 %, maanaam 10 nit yu demandé, juróom yi jot nañu financement wala jot nañu loxo DER. Waaye ñu wax ni loolu tamit bu ñu buggee ñu gën a jaxal suñu liggéey, bu ñu buggee gën a yaatal géew bi, il faut que remboursement yi tamit gën a dugg. Ah, am nañ ci satisfaction ndax lu mel ni produit nano crédit yeeg yooyu ak micro crédit bi, sa remboursement yi mi ngi dugg, waaye lu mu gën a dugg rek Ñu bañ a yegg ci recouvrement rek.
Autorité administrative locale ak population yi rafetlu nañu bu baax effort yoo xamante ne DER def na ko fii ci doonu Sédhiou. Ñu bëgg nag ñu daal di yokk enveloppe bi pour daal di gën a créer ay emploi, wante tamit xeex lépp loo xamante ne nekk na immigration clandestine.
Waxtaane wàllu tàggat yaram ak Coupe d'Afrique bay am ca Égypte, ñu jagleel ko footballkat yi Afrique yi amagul 10 at ak yi amagul kon 20 at. Ña nga ca final ba, xam nañu léegi ñey finalu. Bokk na ci Sénégal mi duma Tunisie tey jii 3 bal ci 0, mooy daje ak Gambie mi nga xam ne moo gañe Nigéria 1 bal ci 0. Cheikh Sadibou Diarra.
Sénégal dem na ca finalu CAN U20 2023 bi at qualification bu yomb ci kanamu Tunisie bi mu dóor. Wute lool ak seen prestation bi nu defoon ca quart de finale yi, gaynde yi dañu dugg rek song tunisien yi. Loolu may leen ci juróom-ñaareelu simili bi ñu dugal ak benn dóor bu rëy bu Pape Demba Diop. Jiitu boobu nag du tax ñu bàyyi liñ doon def. Goney Malick Daf yi dañuy continuer di dominer ak pressing bu rëy. Lamine Camara gën a gaaw góolu tunisien bi ba dugalaat beneen but ci 17e minute bi. Sénégal dem ci mi-temps bi ak avantage 2 bal ci 0. Ëpp détermination, gaynde yi ndaw yi dañuy jeexal suspense bi ci 52e minute bi. Lamine Camara dugal ñaareelu butam ci jongante bi ginnaaw liggéey bu rafet bu Souleymane Faye ak Samba Diallo. Beneen but dootul dugg ci jongante bi. Sénégal door na Tunisie 3 bal ci 0 pour dem ci ñeenteelu final yu tegloo ci CAN U20. Mu nekk nag jamono ji ba léegi di wër raayam bu njëkk ci compétition boobu. Sénégal bi amagum juróomi ndam, 12 but, encaissé wul dara jamono ji ca Tunisie, mooy favori ci final bi nga xam ni dina ko boole ak Gambie bi jël ndam li 1 bal ci 0 ci beneen demi-finale bi digganteem ak Nigéria. Derby Sénégal Gambie boobu nag ñu ngi koy amal samedi bii di ñëw bu 7 waxtu jotee ci ngoon.
Waxtaane wàllu lamb ak lamb ji woon démb diggante Rëg-Rëg ak Sa Thiès. Ndam li ñu jox Rëg-Rëg, Sa Thiès ak i mbokkam ànduñu ci, ba tax na manageram de Basirou Babou tey jii xëy na dem ca CNG jébbale fa recours ngir bëgg kon ñu xoolaat dogal bi bàyyi ko ci arbitre yi. Ñu teewlu ay kàddoom moom Basirou Babou ci micro Abi Faye Abdoulaye Anne.
Ma xëyee def naa li ma war a def, bind naa sama lettre boole ko ak kale bi, andi naa ko, fekkuma fi CNG, génn nañu, ñoom laay xaar. Après ma jébbal leen ko. Mais yaakaar naa ci sama xalaat warul woon mën a am recours, parce que ñoom seen décision ñoo ko waroon jël avant, seen décision ñoo ko waroon jël avant may bind. Du yoon ñuy xaar sax sama lettre.
Am nga yaakaar ne tamit recours bi moom?
Non, loolu àdduna ñoo ci am yaakaar, du man rek maa ci am yaakaar. Yéen am ngeen ko ci, ñeneen am nañu ko ci, ku ne am na ne ci ni xam na ne lii du lu ñuy yaakaar daal, lu ñuy jël si la.
Waxtaane wàllu équitation. Jamono ji nga xamante ne ji ñoo ngi waajal amal journée de la femme du 8 mars, équitation bu Sénégal di organiser ci week-end bi concours boo xamante ne ji liñ ci jublu mooy c'est le maanaam màggal kon ñaareelu édition boobu nga xamante ne ji bi yoon gis nañu ne daal la cay bokk record la. Cheikh Sadibou Diarra di ñu ci indi leeral yu gën a yaatu.
Ñeenti concours bokk ci benn grand prix, ay téeméeri cavalier. Équitation bu Sénégal sargal na jigéen ñi ñaareelu yoon mu ngi nii ci week-end bi.
Boo gisee ñu koy def en avance, c'est parce que suñu compétition du permettre ñu am bés boo xam ne day cadre ak moom. Lu tax ñu tànn fas pour ànd ak màggal bi def ko, parce que jigéen ak fas ñoom mën a ànd. Am na ñu bari ñu may laaj: mais jigéen ñi bu ñu demee ba ci kanam nu ñuy def ak nangam nangam? Ma ne jigéen moom moo bindu pour war fas, góor sax amul bindu pour war fas. D'accord, loolu tax ñu tànn jigéen, tànn bés bi pour di ko defal sargal au nom des femmes du monde.
Bés bi ak épreuve yi, cavalier yi bég ci, rawatina ñi gën a nekk xale.
Ñëpp dañ fi ñëw pour gagner. Yàlla def tey mën la jox, Yàlla tey mën la jox ndam. Damay def lu dul di sant Yàlla rek ak di kontaan.
Épreuve yi safoon na, yombul woon parce que da nga nar a gën a gaaw te je pense qu'on était peut-être ay 43 wala yooyu noonu. Du coup man jéem naa ak sama fas bi Little Boy, maa ngi koy gërëm moom tamit bu baax parce que mun naa nekk 70 % moo ko def. Man mun ay club coupe bi sama yaay, parce que concours bi journée de la femme lañ ko déjee. Donc maa ngi ko may, maa ngi koy déjee sama yaay quoi.
Sargal jigéen ñi neex itam ñi yëngu ci wàllum sport.
Lépp lu jigéen di yëngatu, ñun ñëpp dañ ci war a jàpp, surtout nag ñun ñi nga xam ne dañuy liggéey ci mbirum sport. Ñu gis ne jigéen ñi li ñu mën ci li ñuy def ci sport moo ëpp doole góor li mu mën.
Bés bi équitation bu Sénégal jagleel jigéen ñi, ñu bëri ci ñoom teewee nañ ko ci ambiance bu ànd ak aada ak cosaan.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Mbokk yéen, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak télévision Futurs Médias. Fi lañu yem ak yéen ci xibaaru timis yi 20h, ànd leen ak Sara Men Sali Cissé ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm bu suba ak jàmm.